Asiru
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن هداني هناك أسير مسير مع الأحياء لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نزولي وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير.
Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di sant borom bi subhaanahu wa taala ci jataay bi nga xam ne nañ ko fii ci parcelle unité 16 ci kër sëñ Abdul Xaadir Fall mi nga xam ne mooy njiitul groupe soppey sëñ Abdoulaye Diop Bichri di premier groupe bi, groupe bu mag bi. Nu teew fi tey nii nag ci njiitul sëriñ Abdoulaye Diop Bichri mi nga xam ne aw melokaanam rek maanaam ak fu mu toll ci sëriñ bi moo waral rek ñi nga xam ne dañoo bëgg sëriñ Bamba lool tax ñu sopp ko ngir fa mu toll ci sëriñ Bamba. Loolu moo waral jataay bi. Te ànd bu ne bu Yàlla suñ boroom lal ci alhamdulilahi rabbil alamin rek lay mujji, moo waral ànd bi nag. Ñépp nag xam ko ci fam teg sëñ Bamba, maanaam yemalew ko ak dara dara dara, kenn amaalewu ko daraja ba tax muy laamisoo ci yow ci daraja jum war na teg sëriñ bi ba tax du am koom du lenn lu mu doon lu ne Yàlla dimbali na ko ba sëñ Tuubaa ko gën a lépp. Loolee nit ñi xam ci moom nag moo waral ñëpp xam ne trisé wut moom murid dëgg bu raxu dara. Loola lañ ko bëggee fa mu teg sëñ Bamba, nam ko jàppee noonu la ko murid yi jàppee moom Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Moo tax damay wax ne Serigne Abdoulaye Diop Bichri al aarifu bil kutubi wa sirati masaayixil kiram, tur mbaxana moom laa ko solal. Damaa mënta wax nag ca fa ko sëriñ bi toll, mënuma cee wax lu fees noppi nit ñi, waaye bu ma rek ñu xam la ma bëgg a wax. Kon noo ngi teew nii fas yéene jublu ci jox ko kàddu gi, loolu rek a tax nu doon ko ubbil jataay bi. Kon sëñ Abdoulaye Diop Bichri dañ lay jox kàddu gi. Mbooloo mi sa mbooloo la, ñi fi teew yaa tax ñu teew fi. Gannaaw ba nga xamante ne xam nañ fi nga teg sëñ Bamba, loolu rek moo tax ñu ñëw wettali ci jataay bi. En attendant kon bisimilah.
Di ñaan sunu boroom Yàlla na gërëm jéego yi fi daje yépp ak yitte yiñ ci def yépp, te lépp di ndajeb sunu boroom, ndax ndajeb islaam la, di ndaje boo xam ni Yàlla na ko Yàlla boole ci ndaje yi mu gën a gërëm, te lépp dolli sunu pasteef, dolli sunu imaan, dolli sunu islaam, dolli sunu ihsaan ci diine ji ñu bokk di diine islaam. Nu ngi sant soppe yépp, ndax noonu nga waxe sëñ Seex, loolu rek moo am. Sëñ Tuubaa la mbokk yépp di xeñtu bëgg ko, sëñ bi lañu sopp, sëriñ bi lañu yittewoo. Ku ñu gis nag sa yitte tamit jëm ci mbirum sëñ Tuubaa, ñu jàppale ngir yitte jooj nga yittewoo sëriñ bi. Loolu rek moo tax mbokk yi wane seen cofeel ci sunu jëmm ju ñàkk solo ji. Ñu nit ñuy am yàqin di gën a gëm, di gën a gis ni sunu doyadi ak sunu matadi ak sunu gàtt xam-xam ak sunu taalibe gu oyof, kon duñu ci dara. Mbooloom sëriñ Tuubaa la, sëriñ Tuubaa rek la ñuy xeñtu. Xam-xam rek a leen ñor, mbaax rek a leen ñor, ñu boole yitte yépp Daje tey fii ci Parcelle unité 16 ci kër sunu mbokk mu baax Abdoul Khadre Fall mi nga xam ni mooy jëwriñ bi jiite liggéeyu université 1 bi. Mu ñaan ko ren ñu jox defal ko ko, ñëpp daje ñëw fi. Nit ñi bàyyi ko fu nekk nag, bàyyi ay yitte, lépp ngir bëgg diine. Ñée ngi jóge ci région bu nekk, lépp ngir taxawaay bu rafet bu ñu am ci bis bi. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiiw. Di gën a soññ sunu bopp rek, di soññ ñi ñuy déglu ñëpp, ñu gën a góorgóorlu ci lislaam, moom rek mooy dëgg, gën a góorgóorlu ci ak taalibe, gën a góorgóorlu ci yar, góorgóorlu ci teggin, góorgóorlu ci xam-xam ak di ko bëgg ak di ko tasaare ak di ko yittewoo, ndax jataay bépp loolu moo ko sos. Yàlla tam dogal yenant bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ni am na juróom-ñaar ñoo xam ne buñ demee ba ker jafe ca bis penc ba, sunu boroom dana leen may ker. Ca la fa ker di jafeñ-jafeñ, daf caa boole woon ñu soppante te Yàlla tax, bu ñuy ànd ànd ci Yàlla, bu ñuy tàqalikoo tàqalikoo ci Yàlla. Tàqalikoo gu nag, tàqalikoo googu mu wax, boroom xam-xam yi nee nañu mooy dee, ndax bu fekkee da ngeen a ànd ci Yàlla du am mukk tàqalikoo, waaye bu ne tàqalikoo ñëw na kon ci Yàlla mooy dee ñëw na te mënta ñàkk, faaw mu dal ci ñëpp. Kon jataay bi Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nu ngi sant Seex Abdul Xuddoos Njaay mu baax mii seen mi nga xam ni moo ñëw di doom ci Sëriñ Seex Seen Bayax, couvrir bis bi lépp rek ngir yittewoo xam-xam. Di ko nuyu, di nuyu kilifa yi mu àndal yépp, di ko sant, Yàlla na Yàlla fay ko yiw. Nu ngi sant boroom xam-xam yi nga xam ni bi ñu àndee jataay bi dañu cee wuy si, sakkanal ci seen jot, dinu ci boole. Ñun ñii mën nañ sax amuñu solo ci liggéey bi, ndax léeg-léeg ñu gëccee dugg lool te yittey àdduna ñu koy teg, waaye ñoom ñoo jàpp lépp ba mu agsi fii. Nu ngi nuyu Oustaz Tafa Seen ñii bi jóge ba ñii bi fu sori ca Saalum, dikk ànd ak njabootam. Nu ngi nuyu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Fall, taalibeb maam Cerno borom Daarul Muxti, jóge ba yeen te daara ju mag la tëj pour ñëw ci bis bi. Ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Seen Bayax, moom xam nga sant ko mooy sant sama bopp, ndax ni nu demee man ak moom, mu bëgg ma lool, nu yàgg lool, muy borom xam-xam. Dooma ngi daagu ci biir këram yor sama tur ak sama sant, te man la ko tuddee loolu, kon di wane rek sama digganteeg moom. Ñu ngi nuyu Alaaji Omar Mbaay, moom it dagg yitte yëpp, xam nañ ñu jotam matew ko, fa ñu jëm mu daawal oto bi ni maa koy conduire ñu dem. Ñu ngi koy sant, di sant mbokk yi jóge Touré Mbay, ñoom sëñ Moustapha Ndiaye ànd ak délégation bu takku. Nuyu góoru Yàlla yi, mbokki sëñ Abdul Xaadir Fall yi, ndax bi mu wootee lii tamit ànd ci ay wéejuram ak i mbokkam ñoo ko yar ci lu baax, mu xemmem liggéey bi di ndaw, ndax mat nañ koy wéejur ci ay at, waaye gis nga liggéey bi da ko téye téye bu rafet, dañ def ko ci jëwrin, téye bu rafet la ko téye, ñu def ko ci jëwrin, moo jur tey lii ñëw fekk si ko. Nit ñi jóge fu nekk ne man manoon naa ko woote sama biir kër, ah tey day fees dell, waaye maa bëgg yëf yi ñu koy def ndànk-ndànk pour wane cër bi duñu la jox lépp nga jël ko. Ma koy delloo mbokk yi ndànk-ndànk ba ñu gën a miin, ba liggéey bi gën a fasu. Su ma ko wootee Sénégal nañ xam ni woote naa ko, waaye tax nag ñu may ko lii, mu woote ko, ñu wuy si ko. Ah, loolu lépp pastéefam la ak njàmbaaram ak yaram ak tegginam ak bëgg liggéey bi te saytu ko. Yàlla na ko Yàlla fay yiiw. Nu ngi nuyu góoru Yàlla yëpp ñi ci jataay bi, ñi teew ak ñi teewul, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew. Di nuyu soxna yëpp, noppalu ñu guddeeg bëccëg. Waaw, soxna Ndey Maguette Silla, soxna Bintu Deer, soxna Maymuna Jóob Malika, soxna Seyna bu Ñang, soxna Njaaye Jóob, ñoom ñëpp xam nga Njaaye daana ko defee ci këram, ñoom ñëpp kenn desul. Soxna Ndey Maguette Silla, ñoom ñëpp kenn desul. Soxna May wax naa ko, soxna Mari Seen, waaw, yaay faalu groupe bi, waaw, ñoom ñëpp rek nga gis kon seen taxawaay. Soxna Bintu wax naa ko, ñoom ñoo ñëpp a ngi di ci waañ wi fi mu ne di togg, di defar yëfi njaayeen yi, kenn noppaluwul ca suba ba léegi. Soxna na koy xollu, ñoom Cees la ñuy jóge, am na ñu jóge ba ay Cees, ñu jóge Tamba, Ndar, fu ne. Loolu lépp di wane rek lu baax rek am solo. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Sëñ Mor Kanjeng ci yoon wi, waaw, moom it jóge ba Njaareem yor fa kuréel. Waa Cees yi am na ñu fa jóge yor ay kuréel, lépp rek ngir lu baax. Lu baax nag moom rek a mat a yëngu, ndax ku yënguwul ci li yëngu ci leneen. Waaw, te àdduna moom ku ci ne faaw nga yëngu, waaw, faaw nga ne ci dara. Kon nag ne ci loo xam ne di nga ca yaakaar ngërëm, bu la ca dee dabee ñëpp am rafet njortu ci yow, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, Loo xam ni bu la ca dee jotee ñëpp rafet njort ci yow ni ah lu baax la doon dem de, loolu am na solo, moo gën ñi nekk ci leneen nga xam nattu àdduna rek la. Kon Yàlla na Yàlla nangu jataay bi te gërëm ko. Ah, ñu ngi dawle di leen dénkaat sunu bopp, di wax ni nun daal ñooy seen taalibe, ñooy seen ndonga. Gisuñu benn daraja bu nu am ci sunu jëmm, gisuñu genn mbaax gu nu am. Bu dee daal am na lu nu mën a waxal sunu bopp mooy bëgg nañu Sëñ Tuubaa, gëm nañu ko, ñu ngi fas yéenee sax ci liggéeyal ko. Moom nag moo waral jataay bi am, waaye man duma ci dara, maa ci gën a ñàkk solo, maa ci gën a gàtt xam-xam, maa ci gën a doyadi. Waaye daal jataay bi ñun ñëpp Sëñ Tuubaa mi nu boole mate na lépp, Yàlla na fay ñëpp yiiw. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Bisu mbégte la, Yàlla na Yàlla fay ñëpp, Yàlla nañ ko teewe at yu bari. Di ñaanal sëñ Muntaxa Basiir mii sëñ Tuubaa, Yàlla yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi te dolli ko wér ba naal yi mu naal yëpp te lépp di naal yu kawe ci islaam, di naal yu sagal maamam sëñ Tuubaa, mu àggale yëpp te ànd koog wér, ànd koog tal, ànd koog fekke. Di ñaanal Cheikh Abdoul Qadir Fall bu baax. Waaw, li ma wax léegi, ndaw lu yaru la, ku am teggin, ku bëgg liggéey bi, ku ci am passeef, loolu moo jur tey lii lépp. Di sant sëñ Cheikh Faye Bichri, mu nga bàyyi ko ba Gàmbi sax la xëyee dikk, moom it borom xam-xam bu mag nga xam ni mu ngi def liggéey bu am solo ci territoire sous région bi yëpp ci Afrique, waaye Gàmbi la xëyee ñëw. Loolu lépp di ay passeef ak ñi mel ni moom ci jataay bi, borom xam-xam yu bare ci jataay bi, ñoom ñëpp am na ay thème, ay mawaadi yu ñu tànn, ay thèmes yoo xam ni ku ci nekk ne jox sa mawdo nga waxtaan ci, lépp nekk yoo xam yu am njariñ lay doon. Serigne ab Cheikh Ba Ahmadou Bamba Fall ngi toog, dana waxtaan ak yéen ci asayru ilallah, muy dox jëm ci yoonu Yàlla rek, ni kii woote di jëme ci Yàlla ak ki koy topp ni ñu war a ànde, dina ci def incha allah waxtaan wu am solo. Man seen ndongali wax nañ naa wax ci wàllu aaxiru zaman, fi jamono toll ci yàqu-yàqu yi, dinañ ci jéem suñu kem kattan. Serigne Cheikh Sène ngi dina waxtaan ci alquran ak fonkook njariñam. Am na yeneen mawaadi yu ñu tànn ak yeneen mbokk yoo xam ni ay ulama al ajil la nag, yoo xam yu mag a mag la ñuy doon, nekk fii ci biir kuréel bi. Ñoom ñëpp ku ne di nga jël sa thème incha allah waxtaane ko, lépp rek di ndolleen, di xam-xam, di yar, di teggin, di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gën a tuubal, di leen jéggalu ci coono yi. Waaw, sëñ Abo Mbàkke maa ngi ko doon fàtte te moom laa war a jiital ci jataay bi, ndax sëtu maam Cheikh Anta la, sëtu maam Mor Jaara borom saam la, nekk ci sunu biir, di sunu kilifa, di sunu sëriñ, wàcce dara jaam ju kawe ji ko Yàlla jox, di woyof lool, jàng ak jàngale ak teggin rek. Waaw, dinu dimbali ci xam-xamam, te xeebunu, bu ko neexoon xeeb nu ndax du sunu moroom. Loolu maamam moo ko faggul, muy ko baax a baax, ñu ngi koy ziar. Moom it dina am mawdu bu mu traité, dinañ ko déglu. Ñu ngi koy ñaanal mucc ak fan wu gudd. Ak sëñ Abdoul Aziz Mbacke, nu ngi koy ziare moom it, nekk ci jataay bi, di sëtu sëñ Touba, ak mboolem ñi mel ni ñoom, soxna Rahma Mbacke, Mbacke Mbacke yi ci biir, soxna Adama Mbacke, bari nañ ci lool. Wax dëgg Yàlla, loolu lépp day wane liggéey bu Yàlla gërëm la. Waaye du ñu fàtte mukk nag sëriñ Jiili Xabbaan. Waaw, ndax nag liggéey bi biñ koy sos ñu nag moom la woon. Li ñu tàqale mooy dëgg gi ma waxoon, muy dee, mu jiitu nu ci barsàq te dañ ko fay fekki, te wér na ma ni bég na fa mu nekk, ndax ñoom ñoo sosoon liggéey bi, mu amoon ci taxawaay ba sunu borom jël ko. Kon la mu sumboon liggéey bi ñu ngi ci ba tey, ñu ngi koy yóbbante ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a yaatalal bàmmeelam, dolli ko leer ci barsàqam, dolli ko ngërëm, te lu ñu jëlee ci bis bi Yàlla na ko ci Yàlla fay yiiw ak tuyaaba ju yaatu. Nu ngi koy sant ca barsàq ga mu nekk, di ko ñaanal. Waaw, di ñaanal tam ñi nga xam ni jiitu nañu te nekkoon ci jataay bi, ñi nga xam tam dañoo tëdd te nekk ci jataay bi tawat, Yàlla na Yàlla saafara ñëpp. Ñi am ay aajo, Yàlla na Yàlla faj seen aajo yëpp. Waaw, Yàlla bu ci kenn gis boppam, nanu wàcce sunu bopp, oyof, fas yéene nekk ay taalibe ak i jullit yuy sellal. Li ci des lépp sunu borom nangul na ko, ne ko di ko ñaan, di toroxlu, di ñaanal sunu yaakaar sëñ Tuubaa, sunu borom dolli nu ko fayal. Nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Xam naa dañoo waxandeegum loolu rek, ya ca des ca kanam dinañ ko jëlaat. Loolu nuyoo la woon bu ñu doon jotaleel mbooloo mi. Ñu ngi sant ñëpp, bég nañu lool, Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Sëñ Xaadim Fall nu ngi koy sant moom it bu baax, ndax wax naa sëñ Abdul Xaadir Fall moom it mbokkam yëpp a ñëw, ndeysaan, mbokkam yëpp, soppe yëpp ñëw. Waaw, loolu lépp day wane rek ni taxawaayam rafet na, waaye niñ ko gërëmee la ko ay mbokkam gërëmee. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Di sant waa koñ bi, di sant waa kër gi, di sant soppe yi nga xam dañ koo dégg rek ñëw tay tay, ñu leen di door a gis ñoom ñëpp nag ngir yitte. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Nijaayam a ngi nii, Sëriñ Lo, ñu ngi koy ziar, sëñ Mor Lo, Maam Mor Jaara lañ ko tudde. Waaw, muy taalibi sëñ Mor Faasa Baaxum, taalibi sëñ Góora Baaxum ca Daaru Baaxum, moom it ñu ngi koy ziar ak mbokk yu mel ni ñoom ñëpp.
Tur yi la ñu ràññeewul ñëpp, waaye ku ne nuyu nañ la. Sëñ Pape Diop ñu ngi koy nuyu, sëñ Racine Fall, ñëpp rek. Waaw, yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Ngeen baal nu àq, baal nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.
أجاي على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير وصولي كوني عبد ذي العرش وحده قديما لخير الخلق وهو نسير يجيرني الكافي به من أذى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبد خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير سوري وأيامي غدا لي سوائد.
Di ñaanal suñu sëriñ, suñu jëwriñ Cheikh Ablaye Diop Bichri, di ñaan ñu koy yàgg def ay ati at mu jëm kanam. Di sant Sëriñ Touba bu wér, ndax moo ñu boole ci cant gi, te lii yëpp ak cant la. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Sëriñ Touba bu wér, di santaat sëñ Ablaye Diop Bichri bu baax. Waa lii yëpp li ñu fi daje boole nag lépp ci sant Sëriñ Touba la. Ñuy sant bu baax a baax a baax. Sant nañ ñi nekk ci waañ beeg yëpp, waañ baa ngi nii, ñoo ngi bernde, te lii yëpp ci cant gi la daal. Sant nañ bu Sëriñ Touba bu wér, di santaat sëñ Ablaye Diop Bichri bu baax a baax a baax, ndax lii yëpp moo tax mu am.
Di ñaan Yàlla nag lii ñu fi Yàlla dajale muy tey, yàlla nañ ko Yàlla defa ñu fekk waat ko ay ati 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 at, at bu ñëw daal yàlla na dàq moromam. Di sant nag, di sant ñëpp nag, ñu ngi sant ñëpp nag ci kóolute gi xamante ne wóolu nañ ma ko def ma jëwriñu daara ji. Maa ngi leen di sant ci loolu. Wax dëgg Yàlla du ma maguma ci, te tamit gën ma cee nekk xale. Kon tamit yéen a jën am ci man daal, yaa nag suñu boobu tabaaraka mottali ko. Ndax dëgg Yàlla gis nga sama mbokki soxna yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax ñoo bokk sëñ Touba, muy góor Yàlla yi tamit aussi, ndax ñun ñëpp ñoo bokk. Gis nga ko nii, jàmm jaa ngi nii, tawféex jaa ngi nii, te lépp sëñ Touba nag moo nu boole. Ndax sëñ Touba moom ku mu boolee rek moom loolu moo raw am mbokk, te sëñ Touba moom moo nu boole. Kon tamit maa ngi sant sama mbokki soxna yi, mention spéciale, ndaxte hôtesse yi ñu sol nii mi ngi nii, ñun ñëpp a ngi nii hôtesse yaa ngi nii rafet macha allah, taaral bés bi. Góor Yàlla yi tamit ñoom tamit kenn ku nekk yaa ngi ñëw ak sa yéene ak sa pas-pas. Di ziar sëñ Ablaye Diop Bichri bu baax a baax, ban ko àndeek moom liggéey Cheikh Khadim bi. Tonton Cheikh Sène Raye nag mention spéciale, ndax yiir nanu, yilif na, boole nañ ci boppam. Wax dëgg Yàlla, ndax mooy suñu tontoo, ñun ñëpp tontoo lañ koy wax. Mu yëg ñu lool nag, di ñëw ci ñun, di ñuy woo téléphone, lu nekk mi ngi ñu koy def. Sëñ Ablaye tamit moom tamit dañ koy ñaan, di ñaanal góor Yàlla yëpp, maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla moom dan maa bett daal, wante taw feex daal mi ngi nii, bis baa ngi nii, dara manqué wul, ñun ñëpp ñu ngi nii nekk ci waañ mi, muy góor ñi ak jigéen ñëpp a ngi nekk ci biir waañ mi. Ñu ngi ñaanal Yàlla daal, kenn ku nekk daal dërëm boo ci def bu demee ne Yàlla na nga mën lu ko ëpp ci darajay Cheikhul Khadim.
Ah, ndax sunu jëwriñ man bu xasee wax rek waratuñoo wax, waaye sant Yàlla rek. Ah, bi mu ñu boolee sëñ Abdoulaye Diop Bichri, macha allah, mu di ñu xamal loo xam ci sëñ Touba xamuñu ko woon, di ñu bégal lool macha allah. Kon nag dañuy ñaan sunu bés bi yal nañ ko célébrer 100 at yu tàmbali tey macha allah, ndax bi ñu àndeek moom ba tey itam réccu wuñ ko. Di gërëm nag daara ji yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax koo gis mu rek boppam sa moroom rek ngay gis ci kanamam. Ñun ñëpp benn lañ, ànd ka fooree jaamu Yàlla, liggéeyal sëñ Touba ci la ñu nekk. Kon nag kàddu yi mënta bari, loolu lañ ci woon sànni, kontaan nañ lool macha allah. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di gërëm tonton Cheikh Sène Raye macha allah, amuñu payam.
Di sant suñu jëwriñ bu baax sëñ Abdoulaye Diop Bichri, nga xam ne moo waral ndaje mi. Ñu ngi koy sant di ko bége, di ñaan barke Sëriñ Touba Yàlla dolli ko ndimbal, waaye di ziar bu baax ak di bége Sëriñ Abdul Xaader Fall suñu jëwriñ. Ndax bu ñu nee suñu jëwriñ tuut tànk la, waaye ci zaahir, waaye gis naa ni ci baatin macha allah. Ndax sëñ Abdul Xaadar nit ku baax la, nit ku mën a jiite mbooloo macha allah. Bis bii sama kër lañ ko daan defee ci ndigalu sëriñ Abdoulahi Diop ak ci waa groupe bi yépp. Bi mu ma nee ren ñu waxtaan ci bis bi, dama ko ni bis bi bu jógee kër Cheikh Ahmadou Ndumbe dellu kër Cheikh Ahmadou Ndumbe, loolu dara gënu koo kawe. Ñu ngi koy sant ci rafetalam, di ko sant ci ak yaatalam, di ko sant ci bëgg sëriñ Tuubaawam, ndax bis bi da ko jaral lool. Maa ngi seede ci Yàlla bu jaam ñépp gëmman sëriñ Abdou Khadre def ko ci alalam, ndax bis bi jaral na ko loolu.
Waaye di sant sunu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo bokk daayira bi muy daara ji, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa jëmm nga jàppe sa moroom. Ndax ab ànd moom su ngeen bokkul ndey bokku leen baay, Sëriñ Touba boole leen ngeen ànd lu weesu 2 at 3 rek, loolu xam nga ni lu dëggu la. Kon ñi ngi sant soxna yi, bàyyi wuñ kenn, di sant góor Yàlla yi, di ñaan ñu yàgg koo teewee at yu baree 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 bare ci barkeb Cheikh Ahmadou Ndoumbe. Di sant Sëriñ Abdoulaye Diop, di ko wax ca kanam ca kaw ci lu baax ci barkeb Sëriñ Touba.
Mbokk université Sëñ Abdoulaye Diop Bichri, seen mbokkum taalibe soxna Ndeye Maguette Sylla moo leen di nuyu, di leen ziar, di sant Yàlla bu baax nag, di sant sunu jëwriñ Sëñ Abdoulaye Diop Bichri mi nga xam ne moo nu boolee ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ànd bés bi comme ni ko sama moroomu soxna yi waxee yépp, man duma guddal ndax ñoom bu ñu waxee ba pare rek amatuma lu ma ciy teg, ndax li ñu wax lépp rafet na. Dañuy ñaan Yàlla ci kattanam ak màggaayam ci barke Cheikhul Khadim mi nu boole bis bii, Yàlla nañ ko fekke ay ati ati at, di ko def lu kawe suñu njort. Lépp lu ñu yéene ci bés bii rek, Yàlla na Yàlla may ñu yeggale ko ci kattanu Yàlla ak yonentam bi ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi ziar ñëpp, di jërëjëfal suñu mbokk soxna yi, di jërëjëfal suñu doom sëñ Abdou Khadre Fall Jiili mi nga xamante ne nii dafa baax matale, macha Allah, comme ni ko soxna Ndiaye waxee rek.
بكوني عبد الله وهو الشهيد ستوري في الدارين مدهي محمدا بنزم ونزل وهو المهمسة بسوري.
Ablaye Diop Bichri am na lu ko Yàlla defal loo xam ni ak jagle la, ak jagle la, ndax Ablaye Diop Bichri macha Allah am na yëg ci nit, am na loo xam ne nii lu ko Yàlla defal loo xam ni bu la nee jàkk benn bis at yu mu mën a doon dina la xàmmee. Am na ak yëg, am na lislaam. Moom daal ñu ngi koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér, yokk ba yëg ko. Abdou Khadir mii nag, olof yi dañoo wax ni bu loxo xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag. Abdou Khadir macha Allah am na yëg ci nit, ci am na lu ko Yàlla jagleel loo xam ne muy ci alxuraan, am lu ko Yàlla jagleel ci Serigne Touba loo xam ne nii loolu nunguwu ko sax. Boo ko nee ñaanal ma, dala naan demal ca kee mu ñaanal la. Te c'est macha Allah, yal na ko Yàlla yonent bi Serigne Touba taxawu taxawu mboolem jullit.
Di sant waa daayira bi bu baax a baax a baax a baax, ndax jamono fi mu toll sàggante yi bari na, caaxaan yi bari na. Ku Yàlla dimbali nag ba nga teg lépp bëre seytaane ba daan ko ba jublu ci yoonu Serigne Touba, santal Yàlla sa borom, kenn gënu la. Di sant Ablaye Diop Bichri bu baax a baax a baax a baax, ndax man mii di waxante yow dañ daan fekk ba Bamako, fu murit nekk rek Ablaye Diop Bichri fekk na la fa. Kon kooku kenn amut fayam, te yoon la woo xamante ne bii ne moo ko wutal boppam, ndax ba mu ñëwee fekkoon na ay waajuram nekk ci weneen yoon. Moom ba mu ñëwee dafa xaal yoonu boppam muy yoonu murit, mu ñëw nekk ci dëggal boppam ba lu mu am rek tey jii mën na ne moo xuus ba yegg si fii. Kon ñu ko ñaanal fanu gudd lool, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal mépp jullit fu mu nekk rek.
كتاب الله وسنة التي بها أهتمي أمانا وبسور قصوري خلت والأهل عني تفرقا لمدح الذي عنه المديح خسير. خراب ولا النسارى بكيدي وزنس زنونا والزنون قالوا لرب التفات لا لهم تائبا لهم من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من حيب التفات لخيره ومني لو عهد علي ضمير لو تبت ساقين وأرجو رداه ومني لو سكر يدوم كثير فتحت ببشر منه.
Cofeel gi ñu sopp Sëñ Tuubaa, ñu jël ko fekk mu sopp Sëñ Tuubaa ba jeexal ci boppam, ñu jël cofeel googu gàll ko ci moom. Loolu rek mooy mbirum soppe. Bu fekkee ne ku ko xamut mooy da ka ngay sopp, da ngay gis lu mu sopp te loola nekk la nga sopp yow, nga jël sa cofeel wekk ko ci loolu. Kon képp koo xam ne bëgg naa xam cofeel Sëñ Abdoulaye Diop Bichri wala soppe yi lu ñu dajaloo wala lu ñuy def, na xam ne ay soppe yu sopp Sëñ Tuubaa lañ, ñu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ, fekk kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te sopp Sëñ Tuubaa, ñu wekk ko ca loolee di dox ca loolu. Loolu dong la, waaye du leneen. Loolu nag Yàlla na ci dajeeg tawféexi sëriñ bi, Yàlla na ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa, ndax moom mbir mi moom moo ko jiite. Bu naaloon leneen ñu fekk ko ca, luñ ca jëf da cay am. Kon bu dee naal lu mel ni buñ ko ca buñ naalee ñun sax ñoo ko naal, co soppe yi ñoo ko naal.
Ñoo ko naal sàkk ko ci moom. Kon bu ñu naalee lu mel noonu mu dëgëral nu ko, luñ ci jëf lu ne dana ci am. Te yéene jim ci am kawe na lii wax dëgg Yàlla. Waaye ñun xam nañu ni jullit bi jëfam munta tolloog yéeneem ala kulli halin. Loolu xadis yi koy tegtale bari na. Yonent bi saa bu waxee ne yéeneb jullit moo gën a mat ay jëfam, ca déggin wa ni ko nit ñi jéggee, am na ñoo xam ne jàpp ne yéene gën a rëy nanga, waaye li mu bëgg a wax foofa mooy maanaam jëf ji dadul mat ba faw. Jullit jëfam ngir mu dab yéeneem lu jafe-jafe la ci ndax ni li Yàlla rëdd ci moom lépp, bu dee ab jullit la fas na yéenee jëf yëpp. Waaye nag jëm may jëf wala ay cër ñooy jëf. Su boobaa nag cër yi mën naa am fu ñu tëlee, am fu ñu matale, am fu ñu manqué. Waaye jëmmi yéene ji moom matale na lépp. Moo tax moom niyatul mu'min ablax amalihi. Kon yéene ji moom mooy gën a matale jëf ji. Kon fii tamit cofeel gi tamit suñu yéene wax dëgg Yàlla moo gën a rëy lii nii mu taxawee nii, moom itam yéene moo gën a rëy fii mu taxawee. Waaye nag suñu yéene suñuy jëf moo tolloogunu fii wala moo mën a toll fii, waaye fas nañu yéene bu sooba Yàlla jataay yii muy dem di dem di dem di dem di dem ba di teew ci kanamu Sëñ Muntaxa, wala di teew ci sax, damay wax sax ba teew sax ci kanamu Sëñ Tuubaa far. Waaw, nañu wax loolu, muy dem ba bis penc ñu teew ci kanamu Sëñ Tuubaa, maanaam daje ndax foofu moom xëy na borom xam-xam yee ma gën a xam, waaye foofu daa am ay réalité yu fa am. Mooy mbir mu ne dañ koy àtte ca mbir ma. Bépp mbir di nga gis koo xam ne danañ woo écrit ba mu ànd ca ñëw, ñu delloo leen, ñu woo club ba mu ànd ca ñëw, ñu delloo leen, ñu woo daayira ba mu ànd ca ñëw. Maanaam mbir mu ne, mbooloo mu ne dañ leen di dajale gannaaw bu ñu àttee benn benn ba noppi dañuy àtte par mbooloo. Maanaam fardiya daa am, jamaa yaam. Dañuy wax ne gis nga li furaadee wa mas naa, gis nga dafa am lu ñuy wax benn, am ñaar, am mbooloo. Foofu xikma bu yéemee fa am ci bis penc. Dafa am àtte benn benn, kenn ku ne ñu àtte say jëf ak say julleek say woor ak say natt asaka ak say aj maakaak, loolu yow la. Suñu noppee ñu àtte la nag mas naa, kenn ku ne ak muxaabil ak kenn, ñu woo par ñaar ñaar, yow kat yaa kii da ngeen a tooñante, yaa kii lu ngeen séq, yaa kii nangam nangam nangam. Suñu noppee nag ñu def ko jàmm mbooloo. Léegi nag yéen waa mbooloo sàngam mii ñëw leen. Moo tax loolu daa mat a bàyyi xel. Moo tax fexe ba mbooloo yi ñuy bokk mu doon mbooloo yoo xam ne léppi sëriñ bi lay doon. Ndax bu ñu wootee mbooloo murid yi ba noppi woo soppe yi nga xam ne dañoo soppale woon daayira sëñ soppe sëñ Abdoulaye Diop Bichri, moom mu jiitu mbooloo mi topp ci, bu ñu ñëwee ci kanam mu Yàlla it bu ñu taxawee dañ naan waaw déet, moom taxawal ne, moom na taxaw ne, yéen ñii nga xam ne yéen a dajale woon ngir moom wala ngir ànd ak moom, lu ana lu leen yëkkati woon? Su boobaa ñu wax ne ñun kat dañoo soppoon sëriñ bi, bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, gis koo xam ne dañoo gis ni daa bëgg Sëñ Tuubaa, jël cofam wékku ci Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, ñu jël sunu cofeel jokk ko ca bosam ngir mu jokk ca loolu. Loolu moo ñu yëkkati woon. Su boobaa loolu mooy doon tontu la, wala leneen rek, waaw, wala leneen rek. Maanaam tontu exact moom mënu ma ko wax ndax xaw ma sax man mii nu ma ne, waaye damaa bëgg wax ne misaal la. Kon nañ ñaan Yàlla loolu rek yëkkati nu, mooy ñu sopp bu baax a baax Sëñ Tuubaa, bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaare ko ci ak cofeelam ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ànd ak moom ca loolu. Loolu nag ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne mi ngi koy seetaan na xam ne ci la bokk. Bu fekkee ne sopp ak Sëñ Tuubaa dëgg la, te mu sopp Sëñ Abdoulaye Diop Bichri ci li muy joxe ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne ni mu koy joxe kéemaan la, ni mu koy joxee kéemaan la. Daanaka lu ci bari sax mën ngaa wax ne daa mel ne lu ci bari da koy irtijaal daal laa mën a wax. Bu fekkee ñi wax ay waatu wooyeeg yooyu, nga xam ne loolu da lay wóor ni ki daf koo dund, sonn ci, gëstu ko, du ci nelaw, du lekk, du naan, du yendal, du fanaanal ngir Sëñ Tuubaa. Kon loolu yi nag Yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa fayal ci loolu, te dëgëral ko, te guddal fanam, wéral ay cëram. Képp koo xam ne nag bëgg yaa ngi seetaan li wala nga jot ci wala keneen jot ci wax la ko, te nga xam ne Sëñ Tuubaa rek la yitteel, te nga bëgg ku bëgg Sëñ Tuubaa, ku bëgg Sëñ Tuubaa moom mi ngi nii. Ñeneen ñi it ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ, ñuy liggéey Sëñ Tuubaa lañ, fu ci waaye jàpp tey liggéey Sëñ Tuubaa baax na. Waaye li ma waxoon sànq rek, mbooloo yi lu mu bari bari it du wàññi dara bu dee yu baax, ndax mbooloo yi mu ala kulli haal dañ leen di woo moom. Kon nag lu waay man ci lu baax nga def ko. Képp ko xam ne ab murit nga nag, amatoo sañ-sañu fekk benn murit bu ëmbal Sëñ Tuubaa ak cofeel wala di ko liggéeyal nga koy won gannaaw. Kon nañu maase ñun murit yëpp àndandoo doon benn say, takkatoo rek, def wenn buum, am jenn jëwrin mooy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ba pare nag ku ne seddalikoo ci jëwrin jam la booleel muy kër ga nga féete di jàpp, waaye teewul ñu soppante ci suñu biir, ruhama baynahum. Waaw, loolu lañ doon mandargaale saxaaba yi, mooy soppante ci seen biir. Te Sëñ Tuubaa moo ñu waxoon ne ñu ñoom ñooy seen baay ci diine. Loolu la waxoon yéen murid yi, ñu ne waaw, mu ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine.
Kon ñun suñu delluwaay mooy ci saxaaba yi. Saxaaba yi nag dañ ne alquran moo ne ñoom ci seen bépp dañoo bëggante woon dawaloon yërmande ci seen biir. Kon li ñu war ñun ñëpp mooy ñu bëggante, soppante, jàppalante. Nañu góorgóorlu bu baax nag. Ñoo ngi ciy wax ñëpp di wax ni rek lii nii dafa munta ñàkk nay digal loo xam ne dama koy wax nii rek. Waaye xëy na bu ci kanamee waxtaan wi sëñ Abdoulaye dina ko def ak mboolem borom xam-xam yi fi ne, ñoom sëñ Abo Mbàkke Gànnaar mi ak ñoom sëñ Seex Seen ak borom xam-xam yi fi nekk. Danañ def yenn waxtaan, ay muxaadaraat yoo xam ne dañ ko def ci baas bi. Ñi ngi ñaan itam mboolem ñi fi nekk ñu teewe ko, ñi nga xam ne ñoo koy dégg te man koo teew see ñu teew, ndax jariñ rek moo ci nekk. Di ñaan sëñ Abdoulaye suñ borom yàggal taxawaay bi, wéral cër yi te dëgëral ko. Moom bu ko xool, ku xool jotaay bi di nga xam ne daanaka dañ ko koy jox di ko forcer, waaye sax taxut mu jël ko lool lool lool. Ndax bu ko jëloon ku ko fekke dañ ko fekke neneen daal. Waaw, ku ko fi fekke di nga xam ni kii jël na yëf yi. Waaye ku ñëw di ngay defe ne sax boo xamut mooy kan wala xamoo wu nuyoole wuñ la, da ngay jàpp ne waaw ku seetaan si la rek noonu. Loola nag mooy xam leen lay jox, ndax dañ ne gor teraanga dañ ne boo koy yéem naroo koo fay, naroo ko fay. Loolu mooy waxi wolof yi. Kon moom xam gum xam bu baax li ko nit ñi jox, loolu moo tax mu ànd ceeg sago soosu, ànd ci di ci demee noonu. Yàlla na suñ borom dëgëral ko, kàttanal ko, guddal fanam, wéral ci dem te sàmmal ko aw làmmiñam ba jubal ga nga xam ne ci la sax ba fii Yàlla wéyale ko ci ba faw ba bu dajeeg sëriñ bi ñu rangal koy ngërëm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxuk sëriñ bi.
Bu ko defee kon kuréelu njaareem gi sëñ Mor Kanji Bichri ak sëñ Fallou Jenn ñu ngi fi, moom it xam nañ ne fañ jógee dafa sore, def nañu effort. Bu ko defee kon sëñ Mor Kanji, dama lay jox kàddu gi rek ndax mënul ñàkk, ndax lépp daa bokk ci jataay bi te yëpp du xëcc tànt ba. Mor Kanji, bisimilah.
Di nuyu ñiñ fekk si fii ci Ndakaaru, di ziar Serigne Abo Mbacke mi nga xamee ni moom lañ fi fekk, di ko nuyu te di ko ziar, di ñaan suñu borom mu saxal ko fi te yàggal ko fi lool te defal ko barke xéewal, barke Sëñ Tuuba. Di ziar Serigne Abdoulahi Diop Bichri mi nga xamee ni di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te yàggal ko fi bi jaay Seydou Wujjoot. Di ziar kuréelu Ndakaaru gi nga xamee ni ak kuréel yi yëpp yi nga xamee ni ko fasandikoo nañ fekkante fii, di leen nuyu te di leen ziar te di leen bége bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ak tawféex goo xamee ni fekk si giñ fekk si liggéey bi tawféex la ci ñun. Ndax daanaka ñetti fan yi yëpp ci ay programme lañ ne, ndax Poroxaan lañ jugee ci dem Busra bu sëñ Abdou Baaxe, fa lañ jugee démb. Dañoo xëy rek nelawuñ sax, dañoo yeew rek jëlaat oto continué waat fii. Loolu nag li ñu ko jaral mooy jëmm ji, jëmm ju tedd ji. Man moom damay wax ne man moom jëmm ji rek moo ma doy. Waaw, man kàddoom dara dara neexuma ci moom, jëmm ji doy na ma sëkk. Su ma ñëwoon xool ko rek doy na man, jërul muy waxtaan. Man foofu laa toll ci moom, foofu laa toll ci moom. Gars yi ñu àndal tamit bàyyi seen yitte gi seen lépp ñëw teew fi, muy Serigne Saliou mi nga xam ne daaraam la bàyyi ñëw, ak sëñ Fallou Dieng ak Serigne Modou Sougou mi ak sëñ Balla Dieng. Ñu ngi leen di siyaar bu baax ak kuréel ga ña fa nekk ñëpp. Ñu ci bëri dañoo xaaj nekk ci ay liggéey, dañoo mujj jël ñu mën a ñëw rek ñu ñëw, waane suñ xol sedd na, am nañ mbégte lool ci dikk gi. Waaw, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool. Di siyaare sëñ Seex mi nga xamee ni dañuy déggante, mu ñuy jox ay numéro yoo xamee ni ñu bëgg sëñ Ablaye lañ, ñoo xam ne dañuy déggante ak ñoom bu baax a baax. Kon am nañ mbégte, am nañ kontante. Bis bi bokk na ci suñ dund goo xamee ne marqué nañu. Waaw, bokk na ci bis yi ñu nga xam ne marqué nañu suñ dund, bokk na ci bis yu ñu gën a neex suñ àdduna tamit teg ci. Waaw, loolu moom tawféex la ci ñun lool. Ñu ngi ciy sant bu baax te di gërëm bu baax a baax, di ziyaar ñëpp, di ñaanal sëñ Ablaye mu yàgg koo fekke, yàgg koo ànd ak ñun, ñu ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi. Waaw, nga yàgg fi lool nag Jóob, yàgg fi lool, yàgg fi lool. Yàlla na la fi suñ borom saxal, Yàlla na la fi borom bi saxal lool, barke Alxuraan ak xasaayid.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Mor Kanji Bichri. Moom daa bëgg sëñ Ablaye bëgg goo xam ne fi mu ne teel naa publier yëgal ay dëkkam ak i bokkam ne moom bu doon takk soxna sëñ Ablaye ñëwut, maanaam te bokk yéen nungu ñoo muñandi ko baye ba ñu bàyyi ngoro gaag lépp, moom il faut sëñ Ablaye teew mbaa du am. Loolu daa kawe, lu kawe la, lu kawe la. Fee ñuy ànd ak moom ñëpp xam nañ lool ci moom. Moom it daa ne ci kanam, waaye nii mu fonk sëñ Ablaye, ñoom Fallou Jenn gaa yu baax yëpp noonu lañ mel. Ñi ëpp seeni daara ñëw ci liggéey bi, xam nga loolu lu kawe la. Tabaarakallaa, loolu rek laa ci doon loo xam mënta ñàkk, parce que damay wax ne man nit bu ma koy présenté dara jaam du ma ca wàññi dara. Waaw, loolu moom foofu ngeen toll, yal na Yàlla def leen mag barke borom Tuubaa.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Di sant baax sëñ Mor Dieng, moom it jàpp na ci liggéey bi, ndax xam nga mooy yor deuxième caméra bi ci wet gi, ànd koog sëñ Abdoul Khoudous Sène. Ba buñ ci jotee jataay bi dees na ci seetaan yoo xamante ne bi maanaam ca ña teewoon ci jataay ba seetlu wuñ ne mu ngi dawee noonu. Sëñ Mor Dieng ku am taxawaay la ci groupe bi, ñaare waxtaan yu bare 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 yi gars yi dugal te muy tasaaroo moo koy for dajalewaat ko ba mu nekk benn son ku kawe la.
Waaw, bis bi maa ngi ko doon wax sànq sëñ Mor rek, mi ngi démarré 2017 ci pas-pasu Soxna Ndiaye Diop la démarré. Ci dañoo xalaat soppee Sëñ Abdoulaye Diop Bichri yi ne war nañoo mën a am fenn fu ñuy dajee dëkk fa gis, buñ bëggee wax ak moom wax ak moom moo gën ñu koy sonal ci ay appel, ndax du ñëpp lay mën a jokk te groupe moo gën a noppale. Boo defee benn vocal rek mën na dem bàyyi fu ne ci réew mi day wër. Te groupe bi ñi ngeen gis nii am na ñi nekk ñi yaatu nekk ci bitim réew ñoo ëpp, mën naa ci tudd tur yi bari sax, mais ñoo ëpp te seen àddiya day ñëw te mosuñ ko teewee, mosuñ am na si ñoom mosuma leen sax gis te ñoo ëpp sax ci ñoom. Léegi nag bi Soxna Njaaya laajee woon ci weeru koor loo mu laaj suukaru koor ngir pas-pasam ni Sëñ Ablaye yell na jox ko suukaru koor ngir xam-xam bi mu ñuy jox. Bi mu demee nag Sëñ Ablaye doxoon ci mbir moom, mbir moo xam ne moo waral lii yéem ñu lool sax, daan ni man ni may doxee baaxoowuma ay nit ñëw dañ maa sopp di jël alal di ma ko jox, damay bëgg lu ñu def ci yéen ma def ko ñu bokk jariñu. Daal jël xaalis ba daa ci jël njëgu kaamil alquran, daal ne su ma jàngee ñu bokk yool bi, waaye li ci des nañ ko jël jox ko Abdul Qadir mu denc ko, bu ñu naanee ndox ñu jàpp bis bu ñu dajee daa koy yokk. Mu leen ci pas-pas indi ci jamono boobu mu mujj ëpp li sax xaalis bu mu def ngir bëgg lépp jëm ca kanam. Léegi ñu ko doon amale si dafa jaa kër Soxna Ndiaye Diop di jëwriñ di borom poste yi, dama koy naa jigéen ji man góor nga. Léegi ñu amal ko këram 3 at, bii juróomeel la waroon doon, mais corona moo taxoon sax bii nekk ñeenteel. Léegi bi ñu ko dalee def ba léegi nag wax dëgg Yàlla réccu wuñu ko, ndax groupe la ci groupe yi ñu sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Groupe la boo xamante ni ay sëy mi ngi ci sasoo, ay demlante, ay mbokkoo, ay xol yu tàppoo, di ne bu mel ni ñu bokk ndey ak baay. Dañuy dem ba dañuy mel ni sax ñuy fawonoo. Mag ñi nga xamante ñu ngi ci biir nekk suñu yaay, ñoom dañoo jël seen at dëxañ ko ñëw maasee ak ñun, di maslaa ak ñun, di ñu jàppale, di ñu tette, di ñu dimbali. Mu demee ne ba agsi fii nag wax dëgg Yàlla di sant Sëriñ Ablaye bu baax a baax a baax ak ñëpp, waaye benn coono boo xamante am na ci man de gisuma ko, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa jar na ko. Wax dëgg Yàlla amuñu ci coonay poos, amuñu ci benn coona ci yaram. Sant rek, te li ko waral mooy dañoo jiital ba pare dañu tette, dañu tarbiya. Xam nga moom dama koy wax lu baree bari, sayxu tarbiya la, sayxu tarxiya la. Nit ñi dañoo réer jàppe ko conférencier simple nii rek, mais ñu jaxasoo ak moom xam na li ci moom bu baax a baax a baax, te luñ gën a dem nag ay mbiram dina gën a feeñ insha allahu rabbi. Di sant mbokk yëpp nag, sama mbokk faale yi nga xamante ni ñoom ñoo ma poussé woon ci lii, ci jël ko indi ko fii, ñu jàpp ci ñëpp ñëw, te ci kanam sax ñu bari dinañ ñëw insha allahu rabbi, mu gën a ñëw, gën a yaatu.
أعطيتني ما القلب أنسى كلما مدى من الدر ما الظلما، كافأني من مال كفلها بما لغير ذاق كل من جها، أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد، ناجاني الله مكرم الزمان تناجيا بي كفاني الكما، وجاه الأكرم أنفع الكلام ودرري بغير رد للكلام، أسألوا كونتي القصيدة خارقة الإعادة مفيدة، يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xuz min alqurani ma sita ifal bi ma sita. Maa ngi ñëw dugg ci alquran ak njëriñ. Yonent bi nee na jëlal ci alquran fu la neex, bindal, ñaanal, jublu ca lu la neex, Yàlla sa borom fekk la ca defal la ca li la neex. Xuz min alqurani ma sita ifal bi ma sita. Mu del waxaat ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu.
Kii gën métier ci yéen, gars yi nag dañ naa ki gën ci yéen rek. Ki gën métier ci yéen, ñu ne ko ah, mu ne mooy ki xam lu alquran ba noppi toogaat def ko métier di roy sëriñ ba ko jàngaloon, kookaa gën métier ci yéen, muy toog di jàngale alquran. Kon jàngkati alquran yi ak jàngalekati alquran yi ñun ñëpp lañ war a nekk, ñoom dañoo ñëw féetewoo ko, kon nun mënuñu leen a fay. Kon ñooñu war a leen teg fu kawe. Hadis bi ma wax léegi nag, bu ngeen xoolee rek xam ne ñooñ alquran dañ leen war a teg fu kawe. Xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Mbaa xam ngeen ne am na kéemtaan bu ci am, mooy amul benn maska kasra, amul benn maska suuf, yépp ca kaw la ar maska yu féete. Xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Xool ma hadis bi. Kon alquran ca kaw la ne, ñi jàng alquran ca kaw lañ leen war a teg, kon warta suufe lu sewa ngoo. Kon ñi jàng alquran dañ leen war a fonk, ndax damay faral di wax ne kër danga fay dem balaa bëyee dee, bul xaar ba bëy dee nga dem fa, kon dañ naan guleet am na lu xew. Kon da ngay jaxasoo gaañi, miinante gaañi bala ngay am soxla ci gaañi, waaye bu dul lool rek day daal di doy waar torop. Kon ci biir loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayrata moo nettali ne samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man kaana yarju liqaa allahi falyukrim ahla allahi. Qiila ya rasulallahi hal lillahi azza wa jalla ahlun? Qaala naam. Qiila man hum ya rasulallah? Qaala ahlullahi fi dunya alladina yaqra'uuna alqur'ana ala anna man akramahum faqad akramahu llahu wa a'taahu aljannata wa man ahaanahum faqad ahaanahu llahu wa adxalahu naara. Abi Hurayrata dafa nettali ne maa dégg ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sama nopp mu wax ne yéen jullit ñi, koo xam ne jàpp nga ne bu ëllëgee di nga faatu war a dajeeg Yàlla sa borom te bis ba mu soxlaa jaam ñi, koo xam ne leer na la ne lii mu ngi ñëw ci sa kanam, ñu ne ko ah, mu ne na ngeen fonk te teral njabootu Yàlla gi. Sahaaba yi na ko yaa rasulullahi hal lillahi azza wa jalla ahlun, ndax Yàlla dafa am ak njaboot? Mu ne leen waaw waaw. Ñu ne ko waaw, man humu yaa rasulallah, ñooy ñan ci kaw suuf yaa rasulallah? Mu ne leen bu ngeen bëggee xam njabootu Yàlla ci kaw suuf, na ngeen seet ñi nga xam ne foo leen fekk alquran la ñu yor di ko jàng di ko nafar waxtu wu ne alquran nekk ci seen xol, ñooñu ñooy njabootu Yàlla ci kaw suuf. Kon ahlul quran kenn mu leen a fay. Waaye sama xel a ngi dem ci kon ñi nga xam ne ñoo yore daaray kaamil ji ci groupe Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri, àjjuma ju jot ñu daane ab kaamil, kenn ku ne dugal ne sama jukki mat na, sama jukki mat na. Àjjuma ju jot ñu daane 60 isib, bokkul ak la ñuy nafaral seen bopp. Ñooñu day njabootu Yàlla lañu, kon day ñu mat a fonk lañu taxam ñoom ñaata la ñuy jar. Lu am solo la, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Kon ñooñu ñooy njabootu Yàlla. Yonent bi ne ku leen teral Yàlla dina la teral, fóot la ci bàkkaar, sang la mbalaanam sutura, tàbbal la ajjana. Ku leen doyadal di leen ñàkkloo fayda, sëñ daara bii xamut boppam, daa bëgg xaalis, ustaas bii demul fenn, ilimaan ji xutbaam bi daa gudd, mën na koo gàttal. Da bu dee football ba ñu seetaan ko ba mu jeex, def prolongation yépp du ñàkkam. Waaye imam daal ak ustaas bu dara teewee bu ñuy ñaan imam waaw nga ñaan te gàttal ko rek, son excellence dafa xaw a président yàggam daa am fenn fu ma def, gàttal ko rek. Waaye ña ca des moom dara. Baarakallah, yow de dégg nga addis ba, jërëjëf loo. Waaw, dégg na addis ba, kii moo mat a toppandoo, waaye rasulaay moo mat a roy, da ngeen ko toppandoo de. Baarakallah, yal na Yàlla teral la. Man nee naa leen awma problème, damaa jëm mag, Ku may jox te doo ma laaj noo mën a mel doo ma soof, man awma problème. Aywa, kon ku teral ñooñ alquran, Yàlla nee na dinaa la teral, sutural la, tàbbal la aljana. Ñun ñëpp nag moom la ñuy wër aljana, ñun ñëpp moom la ñuy wër. Waaye ku leen doyadal, ku leen minimiser, tuutal leen, xeeb leen ci seen mbubb yu fur yooyee, fekk mbubb yu fur yooyee or na fa Yàlla. Ah, ku leen doyadal day xamoo la nga def, ndax Yàlla nee na dinaa la faat faat bu métti, tàbbal la safara.
Xasiida moom sëñ Seex seen raaya moom it li fi waxtaan am na solo lool ci alquran, ndax ku ne alquran ni xasiida, ndax ñoom ñaar daanaka amul wuute, ndax sëñ bi ne woon na alquran mooy yaay xasiida, maanaam xasiida doom na ci alquran, kon amuñu wuute. Xasiida nag dafa nekk loo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko def ngir ñi di ko jàng ngir mën a jariñu, ndax sëriñ bi bari na la nit di sonn ngir am ko ca boromam, Sëriñ Tuubaa defal ñu ko ci xasida yi nga xam ne danga koy jàng rek am loola. Loolu kenn ku ne booy dox ci xasida war ngaa xam loolu, da Sëriñ Tuubaa da koo bind. Nee na sama xasida yi ñoo gën a kawe lépp, ndax lu tax mu gën a kawe lépp? Nee na mbooleem ñi baax yépp das koo nàmpe dugal ko ci biir xasida yi. Duna makatibi ibadatu maa taxarubi kulla mazaya jamaa. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem ibaadaat yépp, nee na xasida yi moo ko féete kaw. La ni mbooleem luy jëf ci lu baax rek sama xasida yi ko féete kaw, ndax danoo dajale ibaadaat yépp def ko ci biir. Ndax fi mu ne baatu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Yàlla nee na bind ma nit ak jinne lu ñu jaamu ma. Baatu ubudiyya boobu la gaa yi tafsir, as-sukkur ci la bokk, azawmu, zakat, mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp boo ci def rek benn bi ngay am. Sëñ Tuubaa nag daa jël mbooleem jaamu Yàlla yépp def ko ci biir xasida yi. Duna makatibi ibadatu maa taxarubi kulla mazaya jamaa. Moo tax kon mu sañ wax ni mbooleem jëf yu baax yépp sama xasida yi ko féete kaw. Waxaat ni sama xasida yi ñoo gën a kawe seexu tarbiya, gën a kawe seexu tarqiya ak bépp yiw. Kon li ma waxoon léegi day ñëwaat. Kitaabati faaqat suyuqu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuqu tarqiya. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla def na bu ma nee wàccal nag, Sëñ Tuubaa moom bu nee wàccal wala ijaal suñu borom def na ko, ndax nee na suñu borom daf may may ba noppi ne ma Ahmadu ñaan ma lii ma la may, waaye daa gore rek moo tax naan wàccal na nga def yow Yàlla, ical defal. Kon nee na mbooleem jëf yi baax yépp xasida yi ñoo ko féete kaw, gën a kawe seexu tarbiya, gën a kawe seexu tarqiya. Wax na mel ni mag ca njéeréem ni ko boo gisee xasida yi gën a kawe seexu tarbiya mooy seexu tarbiya da lay digal di la tere, di la digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi. Nee na xasaayit nag du la digal du la tere, da nga koy jàng rek muy def ci yow li muy def ci yow. Moom loolu mu ren da koo gis ci jàngkati xasaayit yi, da nga koy jàng rek da nga gis ku jubadi koo xam ne ca terrain ba moo fa mënoon ci football, moo dàqoon a toj, waaye bu commencé jàng xasaayit rek nga gis ak suppeeku ci moom. Moo tax wa kullu xayrin moo gën a kawe bépp yiw, te loolu mas na koo nangu, ndax Sëñ Tuubaa nee na xuyu rabbi ilay suy ba yiw yi suñu borom yépp moo ngi ci man. Ginnaaw moo ngi ci moom nag sañ na koo def ci biir xasida yi, te moo ko bind moom sosalu ma ko, moo ko wax. Waxaa ni sama mbind mi moo gën a kawe mbooleem mbind yépp. Waccal kitaabati ilallaahi ahab wa kullu xattin wa ilal maa'i ahab. Nee na sama bind mi moo gën a kawe mbooleem bind yëpp, nga xam lu nit di bind rek xasida yi moom moo ko gën a kawe. Loolu lu ko waral Sëñ Tuubaa daa bindee lu kenn bindewul, parce que boo xoolee ci Sëñ Tuubaa nga gis, doo ko gis ci keneen. Nga gis Sëñ Tuubaa léegi-léegi mu taalif ak xasida, jël benn baat taggi ko ak xasida, wala mu jël benn aaya Alxuraan teg ko xasida.
Loolu Sëñ Tuubaa dama koy gis. Xoolal xas bi mu tagge al baaxi mooy ajaabani xayru baaqin fii qaddaaba kulli waraqa bi ma li qaada aqtaaba. Xas googu al baaxi la Sëñ Tuubaa tagge. Boo xoolee bayit wu ne jël benn bayit ba day tolloog arafu al baaxi. Loolu Sëñ Tuubaa dong la ko gisee. Nga xool tamit léeg-léeg mu jël ay Alxuraan tagge ko xasida lu mel ne wa innaka la xuluqin azim, mu jël muqaddimaat nga xam ne bunt bu ci ne fukki way la ak ñaar. Te boo xoolee bayit wu ci ne njëlbéen gi ak daaneel bi ñooy yam. Wa sixtu bi rabbil arsil juudi wal xafi maa al Mustafa wala lil mu ila sax. Loolu Sëñ Tuubaa la ko gisee. Moo tax daa bind lu kenn bindawul, moo tax am sañ nag ni sama mbind bi am na doye booba.
Te soxna Jaara ku mën a muñ la. Léegi-léegi nag nga wax ko ne soxna Jaara yi roytu leen ko, nga dégg ko ni sëñ Mor Anta Sali fa amatul. Boo amee sa góor jàppe ko sëñ Mor Anta Sali. Wala da nga jàpp ni sëñ Mor daa neexoon deret nag. Amul góor gu naqariwul deret. Jigéen ngi yaay mën a muñ ngir mën koo tenir, mooy tax nga am doom ju baax. Te àdduna yàggut, te ab liggéey ñaar ñu sequb liggéey, te lu sikk ñu jiñ ko ki ki ñu koy jiñ war naa góorgóorlu. Doom bu bonee kenn du wax bàyyi saan, anday saan rek lañ koy wax fu mu romb. Anday saan xoolal doomi diw ji, yaayam rek. Léegi nag jigéen ñi ñoo mën a góorgóorlu ngir yar njaboot gi. Moo tax Sëñ Tuubaa mi leen xam dafa waxoon sëñ Maxtaar Penda Jang ci Jolof ni leen kaay leen ma dénk leen bu ngeen amee njaboot nu leen ko yoree. Mu daal di yuuxu sànni caabi ya, daal ni comme wax na ko de den ko yor. Ñoo ko fekk ñëpp am tout tànk, ñëpp dañ ci njaboot. Sëñ Tuubaa ni leen jigéen ñi laa leen bëgg a dénk, ay gone yu gaaw a màgg lañu, ay gone yu gaaw a màgg lañu, dañ lay tooñ ba pare njëkk laa mer, dañuy fàtte démb xeeb tey ba noppi yàkkamti ëllëg. Dañ la bu ngeen leen bëggee da ngeen leen di jàpp, da ngeen leen di jàppe ay jaami Yàlla waaye duñ seeni jaam. Ndax bu neexoon Yàlla ku ko tooñ ci yéen mu fàq yar duma leen, waaye day xaar ngeen jéggalu. Daal li tax Yàlla boole leen mooy dafa am lu ngeen manque, lu ngeen manque yéen góor ñi ba pare soxla ngeen ko ci ñoom ñoo ko am, Yàlla boole leen waaye duñ seeni jaam. Lu wax ji xool la nag. Léegi yooyu daa mat a bàyyi xel. Njaboot ni ñu ko yare, boo amee doom da nga koy bëgg lu baax. Soxna Umi Mbàkkeem Sëñ Tuubaa, yaayam mi ngi tudd soxna Penda Siise dib jaafuñ, waaye Touré la sant, ñu naa ko Penda Siise. Soxna Umi Mbàkke bi ko Sëñ Tuubaa ne ndax jàngal nga ko liggéeyu jigéen, xam nga lu mu ko tontu? Jàngalu ma ko ne Mbàkke, dama xam ne bu demee kër dina am ku ko defal. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, bëgguma loolu, jàngal ko togg ak yàq ak fóot, ndax bu demee kër amul ku ko defal mu di ko defal boppam. Soxna Faat Ja Sëñ Tuubaa ko yar muy doomam. Ceeb naar ñëw na ci moom ne ko gis naa sa doom bu jigéen bu nuroo yow ñu koy wax Fatimatu. Sëñ Tuubaa xamul ko tegal innaha muridatun sadiqatun, murid sadiq la te jigéen la. War maam ak i tegginam bokkoon na ci musta opposé ak ñoom Sëñ Mourou Moustapha te moo leen mag. Bi muy dem kër Sëñ Mourou Moustapha sooratu Mulk la toll. Bu saxaar gi musaan ñëw Daaru Salaam day tibb ci pëne yi sax di wax ni ma barkeeloo ko saxaar gi jóge Tuubaa. Te jigéen soxna Fat Jaxate yaay Sëñ Saliou, soxna Mati Jaxate yaay Sëñ Moussa Saliou nee na moo ma jàngal Masaalikul Jinaan. Am na góor ñu ko jàngal soxna wala jigéen. Xool boobu defar. Soxna Asta Walo da doon jàngal Alxuraan, mooy jàngal soxna Jaara, jàngal soxna Anta Njaay Mbàkke. Keroog bi soxna Anta Njaay Mbàkke ñëwee ne ko dama bëgg nga may ko sama borom kër, nee ko bul waxaat du ci dal. Yow man sa baay dafa ma laa tudde, ma jàngal la sama kër gi ba pare Mariama yaa ko daan jàngal su ma fi nekkul, nan laa la koy joxe di nga ko jox sa borom kër? Mu ne ko déedéet, loolu taxut de wujjewu ma ak moom, damaa dem ci kër ga gis fa barke mu yéene ko ma bëgg nga jox ko sama borom kër. Soxna Jaara ñëw ci kër gi, avant mu ñëw sax sëñ Mor Sall dañu ko loolu mënut a nekk, ndax yow li war ci yow sama diggante yow man defuma ko. Ndax soxna Anta Njaay Mbàkke lu gënoon ko sëñ Mor Sall mooy première njëkkee moo ko tax na ñëw kër sëñ Mor Sall, defal sànqalam defal lépp ngir ñëw ngir wàcc soxna. Ba ca ngoon gi ko war na ñëw ni moom mënatu la ñëw ndax ki ngeen ma bëgg a may yorul xaalis, moo tax def lu baax am solo, kooku ba tey doo xañ bokkam. Dëgg la de.
Kenn xamul.
Waaw, ka bañoon rek ngay dégg. Léegi nag sëñ Mor ni ko léegi lu ma koy jox, mu ne ko dinaa ko mën a jox samay takkaay. Bu ñëwee fu muy nekk nga sëñ Mor ak a fonk Alxuraan, ndax kii ab sëtam la sëñ boobu mii ci bokk ci sët yi direct. Li tax mooy sëñ Tuubaa sëñ Maam Mor Jaara ñoo bokk ndey ak baay, sëñ Maam Mor Jaara ay maamam, sëñ Mor soxna, sëñ Jiili Gànnaar.
Dëgg la.
Taw sëñ Maam Mor Jaara jur baayam. Soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko bàyyi ko mu ñëw rek dinaa xam ne may def. Mu ne ko kër gi benn néeg fi nekk maa yow ak moom, bi ci des Donga yi fi ñuy fanaan ruus naa ko génne di ko jox jigéen, ndax daara ji donga yi ma rek la ñu am. Soxna Ndiaye Mbàkke ne ko baax na, na ñëw rek. Mu ñëw, bu toggee ba ngoon jot moom waañ bi lay defar ba mu rafet, mu tëdd fii lalu basaangam tëdd jox soxna Jaara néegam. Waaye Yàlla fay na ko de. Am na maam Seex Anta ak sëñ Afiya te sëñ Tuubaa rek la gëmoon. Fi may daaneel nag mooy li sëñ Tuubaa am ba Yàlla bindee Aadama ak Awa léegi kenn amu ko. Koo xam ne say baay yaay seen sëriñ, say nijaay ci yow la ñu jébbalu, say mag yaay seen sëriñ. Sëñ Mamoor Jaara ku muy doon sama ba pare ngay sëriñam, jar ngaa def taxaw seetlu.
Sëñ Sall, sëñ Sall, damaa jàpp ne soxna Anta Ndiaye mooy royuwaay, loolu da nga ko war a leer ba
Parce que daana wax ni waaw mooy roy waay, waaw
jigéen.
mooy roy waay, waaye dama koy tënk rek, mais day yaatu. Sëñ Seex li may wax nii maanaam sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor bàyyi la ci sëñ Tuubaa ndax moom bàyyi ma bokk baay. Bi muy jébul xam nga lu mu ko bind, maa ngi lettre bi, daf ko ni ki la bind lettre bi mu ngi tudd Ibrahima Mbàkke, bokk ci askanu gor, maam maaram di sama maam, Balla ay sama jur maak sa baay, sa baay jàngal ma alxuraan, jàngal ma xam-xam ba pare ànd ak man kokki ca maam ma Samba Anta ba ñaani fa werdu xaadir. Waaye suma doom gën a jamono gën ñoo ragal Yàlla, lu ma jàppoon bàyyi naa ko jàpp ci yow maak sama njaboot. Ku sa baay gëmu ñi ku la gëmu du la saf de.
La Sëñ Tuubaa doon wax naan taalibe boo wax mu naa la mënum lëmm te lëmm moo yër doo ca fekk lem. Koo ci waxal muy fëggam dënn naa manam lëmm te koo ci bàyyeeg malaayika wenn waxtu muy ngax ni mbaam. Nga xam ne jamonoy tey buñ ci àggee ci internet bi ngay gis koo xam ne day toog ay baayam di dund, ay maamam di dund, xalifaab maamam di dund, mu yëkkati loxoom teg ci dënnam ne maay kooka. Te yow kooku say mag a ngi fi, say baay a ngi fi, say maam a ngi fi, nga ne may diw, fekk yéen a ngi may gis di gis diw. Yow léegi xalifa bi noo ko bëgg a def? Xanaa as ngóor gu ko bëgg a def wala gone? Mag ñi xamuñu woon loolu. Borom saam muy maami Sëñ Abo bu baax mii, ba ma saa seet si Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa day yëkkati der sànni ko ngir di warmaal cër bi, ngir ne ci aadama ngi sëriñ bi la ci zahir. Borom saam itam du nangoo toog ci der bi ngir di ko warmaal ngir cërub Yàlla bi mu yor. Nga xam ne Sëñ Moor Jaara day warmaal Sëñ Tuubaa ngir cërub Yàlla bi, Sëñ Moor Jaara Sëñ Tuubaa di ko warmaal ngir cërub aadama bi. Nga xam ne der bi seen diggante lay teg, kenn ci ñoom du toog ci der bi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa li muy nekk nekk borom jamono, Yàlla du ko jox lépp, teewul daa bàyyi woon xel cërub aada bi, ngir xam ne daa am loo xam ne suñu borom da ko teg te walan tajida li sunnati llaahi tabdiilan walan tajida li sunnati llaahi tahwiilan. Kon li fi nekk démb ak bëkki démb mënta wuute, ndax mag ñi ba ñuy dem seen liggéey leen yóbbu, waaye jumtuwaay yéen doon liggéey ngi fi. Kon kenn koo xamante ne ji amoon la mag ña amoon ak ku mën di doon ci yoon wi rek ci yow la, ndax Cheikh Mamadou Mountakha toog nañ ko dégg mu ne àgg naa fa mag ñi daa àgg. Te arab bi dañuy wax ne al mar'u bi himmatihi yasiiru, nit ki ci yitteem lay dox, nu yitteem toll rek noonu lay toll. Kon léegi nun murid tey nag li nu war mooy xoolaat fa mag ña tegal sunu tànk ñu teg. Léegi nag li yàq daa bari ak liy fëkke ak li juddu tey loo xam ne mag ñi xamuñu ko démb. Ku jóg woote, ku war a woote woote, ku wërta woote woote. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko, woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay woote la muy woote, kuy def lu yëngu nga jóg, lu mu sos nga tàbbi ca biir, doo teewlu doo teeylu mbir moo dégg dem seeti. Kuut barab beru fa, sos ay mbiram yëmu ca, yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbalee woote, di nettali xëy bu tey lim ay ngëneel yu mu yor formeeg wilaayaam na day seen boo ko yàqaat. Bi sëñ Bay Jaxate waxee loolu ba pare nag daa taxaw ne ñii yett koy wuy ji, mooy ndaw la amul kilifa ak waa ju tey mbokkam ak ñay dox di mos lool. Cheikh Abdou Khadir, lii yow wuute na murid yi démb yi ak yooyu tey, ndaw ñu amul kilifa yi ak ku tey mbokkam ak ku bëgg lu mos. Lu yàqu ci yoonu ñett ñi ko yàq. Ku amul kilifa kenn mënu koo awale fii, kenn mënu koo awale fii. Bis bu set nga gis ci internet bi ku dugal vidéo boo xam ne bu amul kilifa du ci tàbbi. Bi ci des itam mooy ñu tësee ni mbokk jàngaloo nañ leen Tuubaa wala feneen ñu lànk. Duñ ñëwee Ndakaaru duñ dal sax ci kuréel yilif wala koo xam ne ragal nañ ko, waaye mbedd Ndakaaru yi lañuy topp. Ku woote ñu wuy ji ko. Bari na ñu ngeen gis ñoo xam ne nii ñeneen di wuy ji buñ ko toppoon waruñu ko wuy ji, ndax bis bu set nga gis ku summil ay dàll koo xam ne bu doon ci démb ay maamam dawul ko summili dàll. Bi ci des nag mooy ak koo xam ne day wër lu mos, ku jóg mu ne lay wax. Fi mu ne nii boo xoolee internet bi kenn ku ci nekk topp nga gën a gëm ne ko yaay Sëñ Tuubaa, yaay Sëñ Tuubaa yi mel ne ay kenn ku ci nekk kereem Sëñ Tuubaa topp ca ginnaawam, nga xam ne yow mi koy wax xam ne ne du Sëñ Tuubaa, moom mi ngi koy wax xam ne ne du Sëñ Tuubaa.
Ndax Sëñ Tuubaa ku ne yaay Sëñ Tuubaa boo tëddee bi wet xam ne doo Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa dëgg la de.
Sëñ Tuubaa ku bëgg lu neex sa sëriñ wala nga bëgg lu neex sa kilifa wala nga bëgg kenn ba ne ko yaay Sëñ Tuubaa bu wéetee xam ne du Sëñ Tuubaa.
Billaay. Billaahi.
Keroog gis naa benn waaye ci internet bi mu kaalaw bu ne mën lañ ne day roy sëñ bi, gars yi wan ma image bi ne ma loo ci xam, ma xool ko rek ne leen des na lu bari, des na lu bari.
Barke Sëñ
Te sëñ Moussa Ka doon naa dina muur di yor yetti kaala lay joor, rawaan yaa ngi ko daa féete wàllu nday joor, su muuraay ba ne melxet si kim ba ne laas di saf laari wul su moom a jekk ay faas, te xeesul ba ne peccit faful néew ñuul, yaram waa nga tax mel ni jaani ngóoloon, xeesul ba ne pecc ñuulul ba ne kukk, xar kanam ba leer nañ, mu jib ca kaw jib ci suuf, yor yetti kaala, sàkkiru Yàlla ci kaw sàkkiru Yàlla ci suuf, sikkim bi gudd ba ci bopp bi la ko daa laxas, ay juma ba juma da koy tàllal, bu koy kepp di ko garaw ci baaraam bi da koy kem ba baaraamu tànk, buy dox du geesu, kaala gi wër jéewu firiñ ko, bu kaala gi yandam toloo fekk suuf yee daw jàpp ci kaala gi, lenn lu ci nekk di barkeelu ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ji, buy dox du geesu, buy ñëw dënn bi riir ngeen alxuraan ji la ko yëg, bu ne asalaamaaleykum fu mag si ñoo xam ne mi ngi ñëw, si gis gerle si daan tuuroo bu lay jóg mag ñi si gisee leen nga xam ne Sëñ Tuubaa ngi ñëw, ndax ñun ni ñuy parfum Sëñ Tuubaa daaw ko parfum, ñun ne nga yëkkati bitel wet bu ne ko booba Sëñ Tuubaa bitel bi lay joroo, bu jeexee mu sànni jël beneen. Juróomi waxtu julli yi, waxtu nekk mbubbam boppam, njàppam boppam, ci juróomi waxtu yi waxtu wu jot wutal ko mbubbam boppam, njàppam boppam, si kees boppam, mooy jiital boppam ca jàkka ja, mooy tombal mag ñi, mooy bind xasida yi, moo leen di génne ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Di Ahmadou Bamba nekk fii fi Njaaréem, ku jaaxle ca Makka boo ko wooyee mu dimbali la, ku jaaxle fi Njaaréem boo ko wooyee mu dimbali la, ba pare des di Ahmadou Bamba. Kon ne yaay moom boo wéetee xam ne doo ko.
Di sant sëñ Abdoulaye Diop bis nag bu baax, di sant mbokk yi nag, sant gi ñu sant mbokk yi nos nañ ko ci biir way. Kon nag ñu bañ a guddal ndax waxtu waa ngi jot, kon ñu jàllale abyaat yi rek ci lu gaaw incha allah, di jox sëñ Abdoulaye Diop bis li mu waxtaan. Di sant mbokk yëpp waa Faaleen itam maa ngi leen di sant bu baax, sama mbokk yi maa ngi leen di sant bu baax, mënuma turu turu kenn ndax macha allah. Di sant soxna yoon bi bu baax a baax a baax ak yaayam soxna Ndeye Diouf ak mbokk yi ci kër gi yëpp rek, ak magam yeeg ñoom Moustapha, ñoom Abdou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci nangu gi ñëw ñu defee ko fii ci suñ kër, donte yëpp benn la. Kon ñu indi abyaat yi rek di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ma dellu saddati bayit way sama soppe saab xarit, kookaay ka ñépp naw ci mat, Cheikh Abdoulaye Diop Bichri la. Yow mi nga xam ne ñépp a naw say jikko ak sa mbaax gu law, wutoo la ne lu dul lu yiw ba tax na ñépp a sopp la. Yow mi nga xam ne ku la xam ba seqi jëflanteeg sa jëmm, mujj yi nga yokk bas basam ci yoon wi lii saw melo la. Yow mi nga xam ni ku la gis ràññee ci yow yowin bu fes, doo sikki nit te doo ko xas ak donte moom jubluwu la. Yow mi nga xam ni ku la xeeñ day daj ci yow la gën ci lañ di wut ci nit, yaa mësta deñ di wane yoon wu jubbu la. Yow mi nga xam ni doo nelaw ngir yitte nit ñeeg seeni xew, te fun la woo da nga fa ñëw ak donte day fii ba nu la. Yow mi nga xam ni gàntu woo murit yi fun la man di woo, doo xeeblu doo xeebe dawoo kenn nag mbiram sa yitte la. Yow mi nga xam ni juguloo ngir puukareek yow mujjëloo, moo tax ba doo mer bay xuloo, say xame kenn jéppiwu la. Yow mi nga xam ni yaa rafet ab xol te jàpp say xarit, loo gis lu baax di leen ko yët te lii matal kóllëre la. Yow mi nga xam ni waxuloo lu dul sëriñ bi bëgguloo, ku dul sëriñ bi fetaloo, lu dul ndigal yitteelu la. Xam-xam bu yaatu bi nga yor ak réew yu wuute yi nga wër, defoo ko tiitar, li la ñor mooy ñépp xam ni sëñ bi la. Loo xam ci mbindam yër nga ko, loo gis ci mbaaxam wax nga ko, loo yëg ca moom fisal nga ko, foofee nga jàpp foofa la. Ñu bari taas nga seen cofeel ci sëñ bi, yokk seen wegeel ci yoon wi, may nga leen ngëneel, moo tax murid yi bëgg la. Jàmbaari yoon wi ci nga yow, ñi koy dundal muy gën a law, di yaatu tur wa jëm ca kaw, tey foofu dem ñu ràññe la. Tuubal nga it ay niti nit ci ngir mi, def leeni julit, ñu takku jëf ba di murit, lii doy na ndam te ñeel na la. Li tax ma wax ni doy na ndam, xadiis ba moo ko wax, ñi xam xam nañ ni gindi seen cam moo gën alal ji topp la. Fun laale yoon wi rek nga jóg addu ca waxte ba nu bég, teg ko ci kaw xam-xam bu jag te doo ca daw ku ŋàññi la. Doo wax ba tonte kenn ngir te gin nga booleeg joxe cër, toppante woo kenn ci bor, say jikko jikkoy sang la. Gàtten lu woo ci benn boor, Moo xam nawet la wala noor, say wunti ubbi loo ko moor te jël ko taala ndax ci la. Ñépp nga jox yitte ju rëy te yëg nga ñépp doo ko rëy. Lii cër la Yàlla la ko may, santal mu dellu dolli la. Bul teggi sab tànk doxal, loo mën di dégg it muñal. Sëriñ bi mooy ki lay wattul te lay wuttal di sedd la. Jamono lum la andilit taxtil nga soppi say mébét te yëg nga ñépp doo tawat xaajo lu dul ca Yàlla la. Ak bokk laa ni doo ko dog te kóllëreet yow doo ko dog. Wegeel gu mat nga am ci mag, ñeewant ndaw lu fonk la. Say bokki bopp sant nan, nun soppe yi sant nan. Sa mbégte mooy lu nuy jariñ ak ñekk moom looy leb la. Moo tax sa soppe yi taxaw, seen jublu mooy beral ca kaw ak cant gun ameel la yow. Warteef la kon ñu bokk njàpp la. Moo tax sa soppe yi taxaw, seen jublu mooy beral ca kaw ak cant gun ameel la yow. Warteef la kon ñu bàkk la. Yow ñoom ñépp fonk bii la bis, bay wax ni bun mënoon lu fes ganaa théâtre mbaa si ses lan koy defee ndax jomm la. Te ñu ko séq ñépp di woroomi pas-pas lan yu way, muy góor ñi ak soxna yi kay, te seeni pasteef ump la. Ñoo boole seeni ñaq tey ak seeni xel sargal la tey ngir xam ni ñoom amul safay, sëriñ bi rek lañ bàyyi la. Mbooloo mu bennoo lañu sax, soppante lool te Yàlla tax, rëy jëf te booleeg ñeey wax, seen ànd bii lu dëggu la.
Thème bi mu ni ma naa wax ci aaxiru zaman mooy lan? Mujjug jamono. Yéen ñi may déglu ak man miy wax ak Yàlla mi moom lépp xam na ne ñu ngi ci mujjug jamono. Ndax ni ko yonent bi jàngale woon yépp àgg na ci. Ndax yonent bi moom dafa wax ni màndarga yi mujjug jamono bu ngeen ci àggee mooy su ngeen demee ba wëy fàndaañu yi, wëy fàndaañu moom la olof di wax les va-nu-pieds, ah waaw, ku dul sol daal ku la ñu wax wëy fàndaañu ci olof. Waaw, tubaab yi di ko wax les va-nu-pieds, nga xam dañuy dox di dem sans ñu sol dara. Yonent bi ni su ngeen demee ba àgg ci wëy fàndaañu yooyu amul woon sax dàll, tabax ay immeuble yu rëy ci capital bi di ko ëppalante, yéen a ngi ci mujjug jamono. Léegi koñ boo dugg gis ko fa. Ah, te dañ ciy boole complexe sax léegi. Waaw, dañuy rus a tudd seen dëkk ba ñu dëkkoon. Loo ciy rus? Looy rus ci sa dëkk? Ah, yow yaa ngi fekk baax mbëllëxe, wala nga jugee Pekes, wala nga jugee dégg nga, wala Ndëri, wala feneen, wala Ndombalax, wala Mbadaxul. Waaye di complexe naan non bon man je suis dans le Baol wala je suis dans le Kajoor. Complexe nit du xeeb li mu bokk. Kon wuy fàndaañu yi dañuy dem ba toll ci jamono boo xam ne ay étage yu rëy la ñuy tabax fii, rusati tudd fañ dëkk. Moustapha ne bu ngeen ci àggee yéen a ngi ci mujj jamono. Ki ko wax nag wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Alquran nee na du waxi mukk ci bakkanam moom yonent bi. Yàlla nee na lu mu wax maa ko wax lool. Nee na bu ngeen àggee ci mujj jamono wuy fàndaañu yi amul woon dàll ñooy ëppale immeuble ci capital bi. Ndax loolu rek la yaa Rasulullah? Mu ni déedéet. Su ngeen àggee ci mujjug jamono, doom day wëlbatiku yilif baayam, doom wëlbatiku yilif ndayam ji ko jur. Sa doom yaa ko jur ci faratas Yàlla ak sunna Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tànnal ko tur, yilif ko, yar ko ba muy mag, mu toog ba 20 heures jot mu faaru dóor jiinam bu seere, takk benn beltam sintiram, romb baay bi mu téye kurusam ci kër gi. Foo jëm? Mu ne ko paa maa ngi dem te ñëw, ñaanal ma mu dox. Yéen ñëpp a xam ne loolu am. Fan la jëm? Relais. Fan la jëm? Ponti. Lu muy defi ji jaayi yàppam, deretam, yaram. Nga xam ko, jur ko, yilif ko, léegi mooy sa kilifa ndax xaalis. Mu jaay boppam. Te maa ngi lay wax benn secret: bépp jigéen boo xam ne juróom-ñaari man yu góor yu bokkul daje na ci yow, bala ngaa dee dof. Loolu xekkama la. Bépp jigéen boo xam ne góor bu ne aywa nga ne aywa, juróom-ñaari góor ñu bokkul ko ne man yum ci yow, bala ngaa dee di nga dof wala nga dépérir yàqu.
Gis ngeen ko ci mbedd mbattaay ku taxaw mel noo xam ne ngay xam ni kii daa fawe ndawam. Sama càmmoñ góoru jàmm doo may lu ma reere ji nga xam fi mu jaar. Te yaatu na ci dëkk bi te seen bàyyi ci kër gi te du leen wax dara kat. Xaalis bee tax bu ñëwee jox la nga fay location nga ni ko jërëjëf Yàlla la Yàlla suturaal. Ci lan? Ci lu bon li muy wuti ji di ñëw. Da nga teg ci sa bët mënoo koo dindi. Kon yaa ko jur waaye mujj na yilif la ngir xaalis bi ak li bon li muy def. Loolu mujj jamono ko indi. Waaw, loolu la ñuy wax. Loolu mujjug jamono moo ko indi. Bu mujjug jamono ñëwee dañ lay tudde tur wu rafet Cheikh Ahmadou Bamba Fall, Muhammad wala Muhammadul Bachir wala al Muntaqa wala al Mujtaba wala Mansour wala Hamidun, tur yu rafet nga soppi ko. Yëpp ci màndarga gi mujjug jamono la. Te bi sa ismul fusuuqi ba'dal iman la Alxuraan wax. Yàlla bañ na lool ngeen gëm Yàlla ba noppi ginnaaw bi ngeen ko gëmee ñu soppi seen tur ngeen wooyu turi yéefar, turi kàccoor. Jibril nga naan Gibson, Babacar Babs, Ibrahima Yves, Maxtaar Maxu, Daouda David, Fatou F F, Moussa Moïse, Souleymane Jules, lépp mu ci jamono ko indi. Turu yéefar képp la ñuy woowee jullit yi. Loolu lu ko indi effet mujjug jamono. Su ngeen àggee ci mujjug jamono, ngën gi mindéef alayhi salaatu wasalaam nee na su ngeen ci àggee, ñu ne ko waaw, mu ne kenn dootul def bàkkaar ba tiit. Aka yaatu. Léegi da ngay def bàkkaar di ko tiitaroo, yaa ngi tooñ sa borom, mu suturaal la. Mënoon laa wiññil sa sutura, àdduna bépp génn ci yow, mu suturaal la. Amuloo sa bopp sutura, toog di ko tiitaroo. Loolu lu yaatu la. Fan yi gis ngeen ko ci internet bi, benn xale bu góor bu taxaw fii ci Colobane di wax ni mu daan agressé. Maa ci teg bët. Ñaan li ma këf ci ay saak, li ma agressé, li ma rey yépp. Gaa yi naan ko nga ni mu naan am na paa boo xam ne bis boobu 700 000 laa ko dóor. Te dañ koy tiitaroo kat. Te waroon ko tuubal Yàlla, du ñu tuub. Bokk na ci màndarga yi mujj jamono, kenn dootul tuubal Yàlla. Tuub moom génne nañ ko ci affaire yi. Dootoo bàkkaar ba tuub. Te ci tuub la Yàlla jéggale. Mag mu toll ni Yàlla ni dinaa jéggale bàkkaar yépp. Kii moo bëri yërmande. Su ko neexoon du jéggale dara, yërmande moo tax. Qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamii'an innahu huwal ghafuru rahim. Ba yonent bi waxal gaa yi ni leen bu seen bàkkaar yi bari jàpp seen dund ba ñu jàpp ni dootuma leen jéggal, buñ ci naagu de, dinaa leen jéggal bàkkaar yépp jamii'an la wax, ñépp la ci dugal yépp. Yaxfiru zunuba jamii'an la wax. Lu tax mu wax loolu? Mu ne ah, lu mu ci bëgg a iñaan, man Yàlla maa ko mën. Innahu huwal ghafuru rahim. Yàlla mooy ki mën loolu, mën naa jéggale, mën a yërëmee. Mun dinaa jéggal lépp. Yow nga waroon a def bàkkaar tuubi ji, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax bu kenn amoon ci buntu këram genn dex wala genn géej, saa su xëyee fóot ci ay yéreem, ndax dina desee ti tilim? Ñu ne ko déedéet yaa rasulallah. Mu ni nag noonu la astaghfirullah mel, deen ko saxoo 100 yoon lu tuuti tuuti par bis. Gaa yi tuub seen yoon nekkatu ci. Te boo jàngee al axdar yi soriwul, da lay wax ni la bokk na ci charti tuub nga réccu li jàlloon, àndaale fas yéene dootuma dellu ci li ma defoon. Xam nga lan mooy mbirum tuub? Laxdari jàngale na, nee na da ngay réccu la fi newoon, àndaale fas yéene dootuma ko defati mukk ci sama li ma def ma. Léegi nag yow dootoo tuub, sa yoon nekku ci astaghfirullah moom ray na ko, du ko waxati. Da ngay xëy di tuub di yokk rek say bàkkaar, ànd ak xel mu dal, jàpp ne ngay gudd fan, naan garaawul xale laa, su ma eggee ci mag door a tuub. Te xamoo doo fekki subaam déet. Te Seydina Aliyun karramallahu wajhahu nee na bari na ku toog di wax ànd ak wér gi yaram ak a yëkkati loxoom, Nee na ka toog di wax ñépp di ko naw muy yuuxoo nga xaqataay ngir wér. Nee na am na benn tissu bu ñu dagg ca marché ba boo xam ne perkaal la tudd. Fi mu ne nii tembe dog nañu perkaal ba rouleau bi ñu dog balaa rouleau bee jeex 7 mètres dañ ko ci génne dugal ko ci bàmmeel. Boo xam ne 7 mètres am ci ne ci marché bi yow balaa rouleau bee jeex ñu dagg sa càngaay te sa yoon nekku ci. Yaa ngi gën a nuur ci sa mpox ak ci sa mooy Yàlla te doo tuub doo dellu ci borom bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wax ni, wala boog su fekkee moo ko wax, ndax dañuy aaxiru zaman am na ñu wax, am na werante bu ci am, ñu ni bind ko, waaye man comme kenn gisu ko ma ko dindi bara tegal ma fa dara nag dama koy doyloo rek, ndax su ko waxee wax ju am njariñ la, su ko waxul it wax ju am njariñ la, mën nañ ko jariñ. Aaxiru zaman sëñ bi wax ni bu boobaa buñ ci àggee wa kasratul amraadi wal asqaam, day nekk jamono joo xam ne aaxiru zaman buñ ci àggee li leen xamal yéen ci mujj jamono, nee na day bari ay ràgg ak i feebar. Feebar de defe naa fekkee waratu ko jàngal benn sénégalais boo xamul corona moom. Sëñ Tuubaa mu koy wax moom corona moom amagul. Corona moom ci 2019 bi lañ commencé waxe waaw jëm 20 mu tëj frontière yi yépp, nit ñiy dawante, tëj bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla, aj Màkka ñu aj ko 2 ans kenn ajiwul, aj bu mujj gi demoon naa ba léegi mënaatuma aj, ñépp yi dawante. Kon tawat yi am ci mujjug jamono kenn du ko mën a faj, rawatina nag tawat yoo xam ni virus a koy indi. Virus moom moo gën a garaaw, duñu xam fu mu nekk, dañ ko dul gis ay lijjanti rek virus. Moo tax sëñ Muntaxa ni woon lu ko waay wax tooñ, ndaw lu nu yebal rek la lay dox mission bu jeexee mu dem. Virus baa ngi lu bari lay faagaagal. Kon sëñ Tuubaa nee na mujjug jamono bu ngeen ci àggee day bari tawat yuy wàccee ki jàngoro, kenn du xam seen solution, seen remède. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Kon ñu ngi ci mujjug jamono ndax tawat yi moom bari na te kenn mënu koo faj. Te yaakaar naa Sénégal moom bu dee 17 millions d'habitants moom 16 millions yëpp a tawat. Ah loolu loo am, tawat yi bokkul. Moo tax sëñ Bay Jaxate man ne wooy ni tawat yi wuute na lool, waaye tawat du fi jug. Saa yuy tawat nee melas faw wuy tawat ni jalañ. Mag ñaa ngi jàmbati yëf, ndaw ñaa ngi jàmbati yëf, ku nekk ak ko tawatam, àdduna ñëpp la xañ. Day jox ndaw su doole xañ koy yëf, joxit magi yëf, ba noppi nag dellu xañ ko su doole moo mata foñ. Ñii ngi tawat ñàkk njël, ñii ngi tawat ku ñu jël, ñii ngi tawat lu ñu yëy, ñii naan deseetunu bëñ. Ñépp a tawat.
Cey sëñ Bay Jaxate.
Kon ñépp a am tawat. Ñii cancer lañu déclaré, ñii sida lañu wax, ñii corona, ñii diabète, ñii hépatite B, ah ñii ulcère duodénal wala ulcère gastrique, estomac, maux de tête, tension, hypertension, tawat ju ne am. Moo tax léegi li lay xamal ni tawat yi bari na, sëriñ siy diggee faj dañuy bari ci internet.
Dëgg la de.
Léegi télé boo jàpp ak rajo mën naa faj rek ay de.
Billaahi.
Lépp mu ci jamono ko indi. Sëriñ ba mën a faj lépp daa nga gis koo wax mu naan man mën naa faj. Saa waay sëriñ Daraame loo ëndeeg, sëriñ Jaxumpa loo ëndeeg, sëriñ Sisoko mu naan mën naa faj lépp. Jabet, bët yi lëndëm, waaw, nangam nangam, loolu la ñuy wax. Loolu lépp tawat yu bari yi am mujj jamono duñ ko mën a faj lay doon. Sëñ Tuubaa waxoon na ko. Mu ni su boobaa wa kasratul mawti alal aqwaami, day bari lool dee lu muy am ci nit ñi. Kan dul xëy léegi duñ ko tàgge. Ñun de bi ñuy xale bërki démb la ma awadi fàttali sama sœur bi ma xam ñoo toppante. Bërki démb la may fàttali naan ma yow yaa ngi fàttaliku benn maire bu deewoon suñu kot 1980. Ma ne ko waaw, ca bàyyi laaj. Mu ni ma boobu ban année la? Ma ne ko 80 la. Mu naan waaw 80 lay doon, ñu ciy werante bërki démb. Booba koñ bi ñun ñëpp ko daw, parce que deew fi am ñëpp ay daw koñ bi. Ku ñëw rek ñu yoon la nga ni yée am na dee bu amoon fii ci koñ bi. Da nga daan romb dee am ci koñ, da ngay ragal bi la sa bàyyi yónnee ci koñ bi nga daw teggi jaar yeneen koñ ngir dee gi fa am.
Ndax daawu xam niiw romb lay dem. Léegi nag faaleetuñ ko fi ñuy robe rob la ñuy lijjantee programme yi ci biir rob bi. Ngay gis koy rob sax di Snapchat. Ah.
Sama doom man sa waajur wa faatu, maa la jox bii bataaxal bu yaatu. Sama doom man sa waajur wa faatu, maa la jox bii bataaxal bu yaatu. Bul ko teggenti neen ngalla aato, loo ci gis mooy li am duy faraato. Man dama sagganoon toog di feetu, fekk feet jotagul farma faato. Léegi man yeewu na bi ma faatoo, fiñ ma suul ay malaaka ma gaawtoo. Léegi man yeewu na bi ma faatoo, fiñ ma suul ay malaaka ma gaawtoo. Dimba laaj naan ma tey bii nga faatoo, fan nga yaakaara jëm walla tiitoo. Seeni waax mel ci man comme ni marto, seeni baat mel ni soy duñ nga mentu. Ñii ma gis buñ dayal buñ la saytoo, def ci yow luy waral doo gëmentu. Bàyyi naa fay étage ak oto, maa ngi tum ranka tey bi ma faato. Nekk war sag wilum yaatu yaatu, ñu ci gaaw lépp la ndax lee nga faato. Am miraas bu mu waral doom di jooytu, ngeen di dem tribunal jar na faatu. Am miraas bu mu waral doom di jooytu, ngeen di dem tribunal jar na faatu. Yaa di ndey yaa di bàyyi luñ la jooytu, nang ca gaaw jublu tey yaatu mbooto. Yaa di ndey yaa di bàyyi luñ la jooytu, nang ci gaaw jublu tey yaatu mbooto. Barke Borom Tuuba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf sëñ Ibrahima.
Kon bari dee ci nit ñi, saa soo xëyee ñu tàggee diw. Te nag ci mbetteel lay ñëwee de, mujj jamono dee yi mbetteel la yam, du ko tëdd mu ko tawat. Saa waay kañ la dee? Ñun la démb. Mais gis naa ko bëri ki démb, semaine bi ñoo doon wax. Deewu mbetteel lay doon. Ah, loolu la sëñ Tuubaa waxoon: fal mawtu aqrabu wa ëddha wa amar wa baxdatan yaati wa ma anhu mafar. Loolu la sëñ Tuubaa waxoon. Kon ci mbetteel lay dikkee moom dee. Guddi ak bëccëg ñuy tàgge rek. Moo tax léegi tàgge sax dox na, communiqué dee bari na ci télé yëpp ak rajo, ñuy tàgge rek. Kon dee gu bari gi day nekk ci nit ñi. Saa soo xëyee di ko dégg, saa boo gontee di ko dégg, guddi gi nga koy dégg, faaw dee gi bari ci doomu aadama yi. Te dee waaratul kenn, wax naa leen ci biir sëg yi la ñu Snapchat. Yàlla xikama yi muy wane, xoolal fii ci Ndakaaru, am na fu ñuy wax yëngu leen. Xam nga bërëbu lan la? Feccikaay. Am na fu ñuy wax dal leen, mooy armée di ci wetam. Waaw, te nit ñi waaru wuyu ci. Yëngu leen fi mu nekk daal làngandoo ak dal leen. Te ñi ci dal leen di armée li kenn yëngu tootul, te gaa yaa ngi koy romb seen yoon ci dem ci yëngu leen ba tey di jaaxaan.